عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Xanaa di sant rek ci niñ ko waxee woon, liggéeyub Serigne Saliou bii nga xam ni suñuy wajur dañoo yëkkati woon joxe nu fi, ñu nekkoon fi doon sàkku ngërëm ba Yàlla dogal ñu jóge fi, ñëwaat fi di sàkkuwaat ngërëmul Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ndax ni ko sama wajur di waxee, nee na koo gis rek ñu koy topp daa dajale ngërëm yu bari, te nit ku ne war ngaa fexe ka nga jamonoonteel muy nitu Yàlla, nga fexe ba dabu ngërëmam. Kon loolu moo nu fi indi bu baax a baax, ndax mënoon na ni làq na ngërëmu Serigne Saliou rek, waaye nag day mel ni lu baax moom du doy. Lu mu gën a barkeel rek, lu mu gën a bari, boo duggee bàmmeel xam ni boo yëgoon danga koy dolli. Di wax ne sunu xol sedd na, ndax fii ñu toog nii daan nañ fi toog, am mbaar nekkoon fi, ñu fi daje ñun donga yi di waxtaan. Suñ musaana jàng ba pare wala ñu liggéey ba wàcc, daan toog fii di waxtaan, wax waxtaani donga, ba delluwaat suñuy wajur, ñëwaat fii, toogaat fi di fi liggéeyalaat Serigne Cheikh mi nga xamante ni moom la ñuy xoolee Serigne Saliou. Mu sant dongay tërbiye yi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Saliou liggéey bii. Ñu tàmbali woon ko nag ci tàmbali bu sew, waaye fi ñu toll yokku na lool, ni ko Sëñ Blaat waxee léegi rek. Mel na ni donga yi sax dañ ci am noflaay, ndax day dem ba dañuy wax nit ñi jëm leen nii, def leen lii ak bàyyi leen lii, te bañ koy tàmbali booba mel na ni sewoon na. Kon loolu li muy firi rek, ñu xam ne liggéeyal Serigne Touba moom booy tàmbali dina sew, waaye boo ci nekkee te dëggal, mujjantal gi Serigne Touba moom moo lay wàllul boppam. Kon mel na ni yëf yi ba ñuy tàmbali dañ koo yenn woon, waaye fi ñu toll dañoo tim. Kon noo ngi ñaan bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi fi ñëw, muy góor di jigéen di mag di ndaw, li nga fiy sàkku muy ngërëmul Serigne Saliou, Yàlla nañ ko fi am. Te it koo xam ne la Sëñ Blaat Mbàkke waxoon, neexoon na ñun ñii ñu delluwaat ay ndaw ba liggéeyal ko, ndax kenn ku ne xam na ni liggéeyal Serigne Saliou mooy dëgg-dëgg liggéeyal Serigne Touba. Ndax pàkk bii ñu toog, maa ngi koy wax rek, kii doon Serigne Touba tey ñëpp xam ni ñëw na fi, muy Serigne Mountakha. Serigne Saliou Mbacke santoon na liggéey waa kër sëñ Bassirou, sëñ Moussa Bassirou ñëw fi, sëñ Mountakha ñëw fi, sëñ Abdou Hakim ñëw fi. Kon góor Yàlla yooya tey fépp fu ñu jaar rek xamal ni foofa daraang fa. Kon fii Xelkom daraang fi. Ñoo ngi sàkkuwaat nag ci barkeb Serigne Saliou, li ñu bëgg Yàlla moo xam li gën ci ñun, Yàlla ñu ko defal tam dëppoog sunu bëgg-bëgg ci barkeb Cheikh Ibra. Liñ fi jëf ren daal, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulal ñu ko, dañ fekk at yu bari, te at mu jot rek li ñuy man ren li ñuy man déwén di ko ëpp. Di la sant bu baax a baax Cheikh Blaat, ndax yow moom daara ji moo nu boole, waaye fo téye nga ko, ndax bañ nekkee fii la ñu Yàlla booleeloon, ba ñu génnaat ci daara ji fépp fu nekk fekk nga nu fa. Teraanga joo xam te ne war na ci diggante nit ak moroom ja, defal nga nu ko. Xel moo xam te ne rafet na ci diggante nit ak moroomam, xelal nga nu ko. Ñaan goo xamante ni rafet na ci diggante jullit ak moroomam, ñaanal nga nu ko. Yéene joo xamante ne rafet na ci diggante mbokkum taalibe ak mbokkum taalibeet, yéene nga nu ko. Ndax yéene nit mooy lu baax am nga soññ ko ni ko nañ dem, su ma amee nga am. Kon yéene mënta passé foofu. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax. Heure bu ñu xoolee sa kanam dinañ la gis, bu ñu gëstoo gis la, bu ñu xoolee ci wet gi gis la. Kon loolee mooy ànd bu dëgg bu dëggu. Kon loolu ñu ngi koy seedeel mbokki taalibe yëpp. Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Cheikh Ndigal moo doon sànni ay kàddu fii ci Xelkom. Di sant it Serigne Modou Bey mii xam ni moo jiite safoor yi, doon taalibe, doon mbokk, doon jàmbaar lool. Yow it ñu ngi lay sant baax sëñ, di la ñaanal ngeen dund ba am seen carte grise si bopp, ba bu sëriñ bi soxlaa ngeen mën a indi seen alali bopp. Ndax fii kat bërëb bu yaakaaru la. Waaw, ku dem ci hôpital nag da ngay wax ña fa aji faj ja sa jàngoro, te gëm nañ ni fii hôpital boo xam te ne murid yëpp mën nañ fee saafara la. Kon ñoo ngi jël suñu jàngoro jii di ko di Serigne Saliou Mbacké, ndax ni ma ko waxee léegi rek, am na lu mu sa xew ci daara ji, ñu dem wax ko, mu ne su ma leeroon naññ ni lu fi xew da ngeen ma koy wax ma doog koo xam, comme dama leen di bàyyi fii ci sama kanam, lu ngeen def ma gis ko. Waaye xam nañ ni sikki sàkkawul suñuy mbir. Kon ñoo ngi koy diis suñuy soxla, xam ne moo nu gën a xam suñu bopp, moo nu gën a man suñu bopp. Soxla yi xam na ko, am na ko, Yàlla nañ ko Serigne Saliou fajal. Kenn ku ne daal bu déwénee nga fekke te nga yëg ci sa bopp ni yow yokk nga yokkute gu mag ci barkeb Xelkom ji. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, wa salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ñun, Ci seen site bii di Dieng Saala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyoo fii ci Xelkom. Tey jii di samedi 26 ci weeru tubaab, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Xelkom, ci pàkk bu barkeel bii. Ñu toog ak jàmbaari Serigne Cheikh Fall Ndigal ju màgg ji di Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Ndigal. Ñu toog ak moom fii ci keppaar gii nga xam ne fi la ñu yaroo, nga xam ne fi la ñu toqee, fii la ñu joxe woon sëriñ bi, fii la ñu sëriñ bi dimbalee. Kon bu ñu Yàlla dimbalee, taw feexalewaat nu bañ delluwaat ci waajur yi ni mu ko waxee, ba ñëwaat fii nekk ay jëwriñ ci biir tool bi, ñëwaat di fi liggéeyal sëriñ bi, ba Yàlla man ñoo taw feexale ñu bokkaat keppaar gii. Loolu dañ ciy dellu di sant Yàlla, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, tey safoo loolu, tey ñaanal Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu sant liggéey bii. Yàlla sama borom yàggal ko ci sunu kanam lool te wéral ko. Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax sagub lislaam jépp la. Bu fi yàggee rek, li nu bëgg ci Serigne Saliou, wala li ñu rëccoon ci Serigne Saliou, wala lépp loo xam ne nii ñu ngi koy dabuwaat ci sëriñ bi, loolu danañ ci mën a jot, danañ ko mën a am niñ ko bëggee. Ndax fa sëriñ bi tegoon tànkam fépp teg na fa tànkam. Népp doxin woo xam ne nii yaa ngi ko doon gis ci sëriñ bi mu di ko doxee, mu ngi koy doxee. Ndax Xelkom ji rek firnde la ci na ci sëriñ bi meloon ak fa ci sëriñ bi tegoon tànkam ak la ci sëriñ bi doon def, loolu rek la ciy def. Moo waral sëriñ bi daan ko jox sunuy maam, di ko jox sunuy waajur, ba tey moom mu dikk duñu ko jox. Kon fa sëriñ bi tegoon tànkam fa la teg tànkam. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ci sunu kanam lool te wér, te yàgg noo sant, nu yàgg wuy si, yàgg ànd ak bokki taalibe yi ñu ko baaxoo àndal yëpp di wuy si, te di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, ndax ñuy amee li ñu bëgg noonu, ndax li ñu sëriñ bi sant, saa buñ ko defee ni mu ko bëggee rek am liñ bëgg. Te yaakaar naa liggéey bi ñu ngi koy defee ni ko sëriñ bi bëggee, kon war nañoo mën a rafet njort ci ne dinañ am liñ bëgg. Comme ni ko sëriñ bi bëggee ñu ngi koy defee, war nañoo rafet njort ci ne dinañ am liñ bëgg, ndax lii rek la sëriñ bi bëgg. Sant ñu, ñu bàyyi suñuy yitte ba sunu lépp, ñëw fii, toroxlu fi, tumuranke fi, tuur fi sunu ñaq. Loolu rek la sëriñ bëgg ci ñun, waaye amut luñ ko fi defal lu mu mënta ñàkk. Ñun ñoo mënta ñàkk sëriñ bi, waaye sëriñ bi mën na noo ñàkk. Liggéey bi ñun ñoo ciy jariñu, ñun la nekk suñu fajug aajo, ndax barab bi rek dugg fi rek fajug aajo la. Rawatina nag ñëw tuur fi saw ñaq, ñëw jëfal fi sëriñ bi, liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa, tamit toolu Sëriñ Tuubaa bu wér, ñëpp ne toolu Sëriñ Tuubaa la, boo xam ne ni ko sëñ Cheikh waxee ci keroog bi ñëwee di ko seet si, dafa wax ne bu dul ko nag Xelkom fi mu toll si sunu xol ñun murid yi, wala ma xam ne nit ñaa ngi fi indi ay aajo di ko fi sàkku mu di fi faju, doon ko nag loolu du ma fi def yenn yëngu, te loolu la way juróomu tedd ba waxoon. Kon loolu day dolliwaat suñu yaakaar, day dolli sun laxasaay, daf ñuy soññaat, day tax ñu dollee xam ne liñ nekk du ay nax, liñ nekk du ay caaxaan, liñ nekk mooy li wér. Ndax boo xoolee ay jamono ci ginnaaw bu yàggul rek, lépp li xewandoo woon ak Xelkom ci xumbute, lu mu mën a doon loola xewi na. Xelkom rek, woote sëriñ bi rek moo fi des di xumb ba tey. Muy lii du sàppi mukk, chaque année day gën di xumb, day gën di neex, day gën di taw feexe. Te sëriñ bii ñu toogal wax na ko sànq, la mag ma waxoon ne borom karaw yu ñuul yi yëpp duñ ay dof. Loolu day mel ne loolu dëgg la. Boo xoolee lii rek nga xam ne ndaw ñi daal li leen sëriñ bi lebal ñu ngi ko koy jéem a fay ci kemtalaayal kattan, ci sin kemtalaayal kattan. Ba tax na daal ñoo ngi sant ci liggéey bi bu baax a baax, te di ci soññee, di ci soññ ñi nga xam ne ñoom lañ koy àndal, ak képp kuy gis sunu woote wala sunu yëngu ci bu Xelkom ji ñëwee ak bu ñëwut, nga xam ne li ñuy woote lépp bëgg nit ñu jariñu la, bëgg nit ñu jariñu képp la. Ndax fii xam nañ ne ku fi ñëw jariñu, te sëriñ bee ñu sant, te sant ñu, sant gim ñu sant daf ñoo santaat ñu yaatal ko, ndax njariñ la loo xam ne nii ñun képp ëpp nañu, ëpp na ñuy wuy si tim, waaye kon day bëgg ñu di ko yaatal ba képp koo xam ne nii Yàlla tawféex na la nga war a ñëw ci barab bi ngir jariñu, nga mën a am tawféexe ñëw fi ngir jariñu. Looloo waral woote gi, looloo waral yaatal gi, looloo waral soññee gi, looloo waral yëngu yi ngeen gis ñi ko ciy daj yëpp, yëpp, yëpp loolu la. Moom daal liñ ciy ñaan mooy sëriñ bi nga xam ne moo ñu sant liggéey bi te boole ñoog loo xam ne nii suñ fajuk aajo la, fajuk aajo googu mu ñu ci yéene, Yàlla nañ ci daje ak moom. Di ñaanal nag sunu jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye bu baax a baax a baax, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko, te liggéey bii nga xam ne nii sëriñ bi wóolu na ko ba teg ko ci sunu kanam, mu am ci ndam comme ni mu ko bëggee. Di ñaanal mboolem jëwriñ yi ci des yëpp, sëñ Soy bu Ridwaan Ndoye ak Sëñ Cheikh Jenn mi jiite waa Njaareem ak sëñ Pape Diop ma jiite waa Thiès ak fépp fu jëwrin mën a nekk ak mboolem jëwrin yi ñu toogal, sëñ Xaadim Diop mi ak sun way juru baax yi, sëñ Cheikh Wade ak sëñ Cheikh May mi ak ñëpp ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi bañ commencé ba tey, fuñ mën a nekk ñëpp, buñ bëggee lim rek du mat, waaye sant nañ ñëpp. Képp ku ci jàpp wala nga amoon yéene jàpp ci, ku mu mën a doon ak fu mu mën a nekk, ñu ngi lay sant. Te cant gi ñu lay sant nag santuk sëriñ bi la, ndax sëriñ bi ñu digaloon ñu santaat leen wala ñu woo leen ci ak yaatal ngeen wuy si ñu. Kon bu ñu sëriñ bi santee, ñun ñëpp la maase cant. Cant googu yàlla nañ ci jot ñun ñëpp, yàlla nañ jot ci barke bi. Di ñaanal suñ site bi nga xam ne suñ rakk ju baax ji ko yor nag, di sëñ Mout Dieng, muy Dieng Saala TV, mu ñëw fii ba Xelkom fekk ci ñu fii ngir di ñu jël. Ñi ngi leen ñaanal mu barkeel lool ba doon ay télé. Li ngi ci bëgg lépp yàlla na ko ci Yàlla defal ci xasida yi ngi ciy yëngu, di ci ànd ak sëñ Cheikh May ak mboolem lu baax li nga ciy yëngu lépp rek, yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sa njort, barkeelal la ko ba mu àgg fa nga ko bëggee, incha Allahu taala.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما.